Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Mais yaa ko waxal sa bopp, gannaaw bi ñu sante Yàlla rek julli ci yonent bi, ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di gërëmaat Serigne Saliou. Yaa ko waxal sa bopp, boo nee sa rak, sa doom, sa jarbaat, sa lépp, sa xarit, kooku force la, teewaay bi force la.
Waaw.
Mënuñu ñàkk ba ñuy ñëw di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne moom lañ daan tàllal loxo di ko ñaan mu ñuy may.
Waaw.
Yàlla na Yàlla gën a dolliwaat sutura rek, mayaat ñu ndam lu sedd guy, te am nañ ci yaakaar bu baax, incha allah.
Tey ngeen war a ñëw bu jàkk.
Non, pression amu ci, bu pression day am ci Siteu ba anti la am.
Lu tax?
Waaw, parce que bokkuñu ñoom ñaar, parce que bu dee xool yaatu ginnaaw, Petit Lo moo gën a yaatu ginnaaw. Bu dee xool position lamb, Petit Lo moo gën a nekk ci position lamb, ndax li ne ci ginnaawam la.
Waaw.
Buñ nee kan mooy sa papa, ñu ne Modou Lo rek, kooku rek doy na.
Waaw. Walaay dëgg la.
Comprendre nga? Ba beneen bi topp mooy li mu indi tey ci stade bi, bu ko xoolee rek tey war na xam lan moo ko war.
Walaay dëgg la. Genre bis yi mel nii doomu champion di ci bëre. D'habitude suy geesu du gis champion bi wala papaam du am dara lu muy joué ci combat bi.
Def li nekk ci sa xel rek, parce que nit mbër saa yu juumee en général mooy topp loo xam ne nekkul sa xel. Li nekk sa xel te mu leer, demal nga def ko rek te bañ a bàyyi sa mënin. Loolu kese la. Petit Lo lamb ji pour man ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, mu gaaw mu yéex yëpp pour man daal lambam la quoi, incha allah.
Ah, secret waa Parcelles lan la?
Waaw.
Sëriñ si leen di ñaanal, xarit yi, supporters yi.
Bokku ndey bokku ndey bokku baay rek, boole xol yi. Di nga Yàlla julli sax Yàlla dajee taamu mbooloo.
Waaw,
Suñ borom moo bëgg mbooloo muy ànd, te Parcelles dañoo ànd te Yàlla tax.
dëgg la.
Loolu rek la.
Lamb actuellement dama naan bii mooy premier combat bi ibbi biñ tabaskeeg léegi. Lamb taxaw na, actualité combat yi taxaw ni yëpp. Nuy dundee lamb ji en général ci bis yi nga xam te taxaw na.
Jën naa ko, mi ngi ci kii bi, mi ngi ci bas mi ngi ci kaay.
Bis yi nga xam te yëpp taxaw na en tant que amateur noo koy gisee événement yi mag yi taxaw.
Waaw, vraiment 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 lamb bu ñuy am luñ ciy métti lu mooy teel gi muy teel nii rek, mooy bokk ci liy gaañ promoteur yi rek.
Zarko, Sa Thiès, Balla Gaye, Siteu ak yooyu. Waaw. Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne dañ daan añ ba suur, naan ataaya, sangu ba set, jiital seen njaboot, ñëw seetaan si lamb.
Wallaay dëgg la.
Léegi bala ñoo ñëw ñun leen lamb ji jeex na. Loolu kese la, mais vraiment combat yi neex yëpp taxaw na. Lamb nag dama yaakaar li ñu doon dundee daaw daaw ak daawaati jéeg ba niñ ñëwee ñun ci milieu lamb fekk ko fi, waroon nañ ñoo mën a dimbale mu continuer noonu, ñu xool yeneen yi ñu ciy régler rek.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Mais lii ñuy def nii day rey lamb.
Wallaay dëgg la.
Combat yaa ngi daw na, combat yaa ngi neex, gars yi ngi investir seen xaalis, mais est-ce que dana continuer ñuy continuer di investir seen xaalis? C'est ça le problème.
Surtout loolu, surtout loolu.
Parce que mën nañu investir nii ndax combat yi taxaw na ba pare ren, mënuñ woon ko ñàkk ba ñu tëgg, mais ndax déwén danañ am fitu ñoom jël seen alal def ko ci.
Waaw. Dëgg la. Bu saison bi tëjee ba ibbi.
Loolu mooy problème bi quoi, loolu mooy problème bi.
Te d'habitude combat yi bu daa taxaw bu saison bi tëjee la daa taxaw.
Aha.
Te loolu message bu am solo la.
Léegi nag damay ragal nag après saison bi tëj, combat yi war a taxaw mu am problème, parce que promoteurs yu bëri dañoo rocce ko, surtout promoteurs yu ndaw yi dañ leen war a dimbale.
Waaw. Dëgg la.
Dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek dañ avancé, parce que événement yi am ci réew mi bëri na, te mbooloo moo fay daje, soirée yaa ngi fiy am, ah meeting yi yaa ngi ñëw ci suñ kanam, programme yaa ngi ñëw ci suñ kanam, te yooyu moo ëpp mbooloo fop.
Dëgg la. Wallaay dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax élection yi bu ñëwee ku ne xam ne mbooloo mi ni muy mel.
Wallaay dëgg la.
Politique bi fu ne la nit ñi di jaar, heure bu ne la nit ñi dox ba 4 heures du matin, 3 heures du matin.
Wallaay dëgg la.
Kon yaakaar naa buñ bëggee sécuriser lamb ji, mën nañ ko sécuriser, dimbale askan bi rek, nañ leen dimbale rek, parce que ñun lii lañ am, mooy suñ culture nationale.
Dëgg la. Muy message bi am solo. Mais nag ñu jëm ci benn événement boo xam te ni duñ ci ñàkk bañ a dugg ak yow. Keroog dem nga écurie Grand Yoff seeti Zarko mu ne la cirix jàpp loo yëg doolee ngi fa noo gisee Sa Thiès ak bi nga ko nee cirix mu ne la cirix loo yëg yow.
Waa sant Yàlla ak xel mu dal, parce que man Zarko yaakaar naa man ak moom du tey, démb la.
Waaw.
Mais bi ma ko xamee ba léegi doole ji ma yëg ci moom nii, c'est la première fois ma yëg ko ci moom. Kon sant Yàlla la. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam lu sedd guy, barke Seydina Mohamed.
Ah. Sentir nga ci moom doole bu mën a daan Sa Thiès.
Waaw wallahi, bu mun a daan keneen ku du Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek.
Ah luy loolu. Mais bi nga gisee photo shooting yi gis forme Sa Thiès.
Xooluma yooyu sax.
Waaw lu tax? Lu tax loolu?
Non non, aw man lu sama yoon ci ay futin.
Maanaam vidéo yi comme jàppante nga ak Zarko jàppante ak kii.
Dama ne la yaram bu simeeku mbër du ci yaram ngay xamee dooleem.
Waaw. Waaw.
Déedéet.
Waaw.
Te lamb du doole kese.
Ah.
Ku Yàlla dimbale moo fi ne, Yàlla ñu Yàlla dimbale.
Noo gisee Zarko mi bëre woon ak Gris Bordeaux ak bi, est-ce que Zarko moom la ñu gis? Est-ce que Zarko boobu la ñuy gis?
Bii ma gis moo gën a pire.
Moo gën a pire.
Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Ah.
Incha allah.
Seen dernier face to face suba la de.
Di leen ñaanal jàmm itam yéen journalistes yëpp, di leen baalu ak parce que vraiment seen liggéey rafet na.
Waaw.
Te itam tey yéen a ngi def lu rafet di xool nit koo xam ne tey amaana tey ñun suñu image fu mu yegg ci àdduna gannaaw Yàlla ak yéen.
Walaay dëgg la, yaa baax.
Kon tey mënuñu def lu dul di leen delloo njukko rek, di leen ñaan Yàlla rek ngeen koy gën a rafetal rek.
Dëgg la.
Lépp fépp fu ngeen xool foo xamante fu xotteeku la, wut leen puso ngeen ñaw ko.
Walaay dëgg la.
Parce que yéen suñuy nawle ngeen.
Walaay dëgg la.
Te itam ay jullit ngeen, ay doomu aadama ngeen yoo xamante ni tey Yàlla moo ñu sàkk boole ñoog yéen.
Dëgg la.
Mënuñu dem sans yéen, yéen it mënu leen a dem sans ñun.
Walaay dëgg la.
Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla mi am sutura, Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa
Yàlla ngeen dem ba am seen télé bopp. Ngeen koy rafetal rek, lu ngeen koy gën di rafetal rek baax na, parce que doomu aadama day xool lu rafet rek mu di ko def.
Fenn rek lañ lay bàyyee ndax xam naa ne yaa ngi ci làmb ji. Siteu ñibbi si na démb, Ardo mooy bëri, Siteu ñëw na war a jàmmaarloog Balla Gaye combat boobu.
Waaw, lambu la, lambu la, mooy li ma wax rek, lambu yi neex ñoo am. Xam naa danañ ci gën a yaatal comme que affaire yi mi ngi suñ kanam.
Waaw.
Danañ ci gën a yaatal, nañ ñu bàyyi ñu xaw a
Mais saa nag damaa bëgg nga may ma ma ñëw sa kër ñu waxtaanee yooyu.
Loolu amul problème, dinaa leen may loolu incha allah.
Jërëjëf Sa.
Sa Touba ngi noonu, taalibe Serigne Saliou.
Mi ngi noonu.
Ndeysaan, jërëjëf. Saay Touba ngi noonu di wax ndeysaan après combat Petit Lo Siteu bu anti réaction baa ngi noonu.
Bu gaawee yaay daan, bu yeexee yaay daan, bu soobee Yàlla. Soufflé du la xaar ndax day bañ a jël sa coup, da lay song si. Du xeex ak moom, du taxaw, bu taxawoon bu amee da koy dóor mu daanu. Wallaahi billaahi, bu taxawoon mu dóor mu daanu.
Wax nga ko sànq de, nee nga du
Moom xam na ne loolu te ñu gis nañ ne bu taxawee waaj da koy dóor mu daanu, moo tax mu daw ñëw song si. Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla, xale bu yaru la, Siteu bu anti. Lamb nii la. Ci sama papa la, Serigne Ndiaye. Moom sama papa la.
Foo ko teg? Foo ko teg? Ah, Modou Lo Ada Fass moo nekk nii.
Déggoo li ma la dama ni barke yonent bi, Petit Lo moo mën, moo ëpp doole.
Waaw, li nga Bébé Elton, li nga tegoo ko fenn de.
Moo mën, moo ëpp doole.
Li nga tegoo ko fenn de.
Déggoo li ma la. Sa waay day forcé.
Ah.
Sa waay day forcé, boor day forcé. Sa waay day forcé. Man du maa ngi du maa ngi man réew mi ñëpp man lañ bëgg a bëre. Du maa ngi kii mooy kan? Waa kii mooy kan?
Bu ma la jàppee dama la duma, dama lay daan.
Yow yaay kan? Yow yaay kan? Mais man kii xaw ma ko.
Xamoo ko?
Xaw ma la.
Doo dërëm, bu ma la jàppee dama la duma, dama lay daan. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Xaw ma kii. Xaw ma kii.
Man maay Bool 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 pire
Man maay càppaacoli.
Waaw.
Ñëpp man lañ bëgg a bëre.
Bu ma jàppee dama la duma, dama lay daan.
May liggéey.
Doo dërëm.
Xale bu ndaw 4 mètres 50.
Man la ñëpp.
Barke Serigne Saliou Mbacké doo.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.